Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Donc ba léegi, Khalifa, ñu des ci actualité people yi nga xam ne ñoom ñoo am ci réew mi, donc ak ñenn ñaawteef yi ñu nemmeeku ci bés yi ñu génn, ki nga xamante ne nii aussi réseaux sociaux yi amee nañ ko trop, muy kii di Léna Gueye, actrice boobu nekk infidèle. Donc ñu gis la aussi nga def ci benn sortie. Man personnellement xool naa loolu, gis naa la wax nga ci ay wax yoo xamante ne nii il paraît que amul kenn ku nekk Sénégal ku la gën a xam Léna Gueye.
Non, nekkul sax que ni ku nekk Sénégal ku ma nekkul que ni man dama ko xam miin ko wala ñu jot a seq dara. Daa fekk ni rek Sénégal fii ñëpp xamante nañ. Waaw, te làmmiñu askan wi, maanaam liy wax si ñun sax du ñun. Waaw, bu ñu xasee ba taxaw public di wax, amaana foofu noonu saa waay xoolal liy wax si ñun du ñun quoi. Waaw, foofu askan wi gaamal la sumuwaay. Bu ñu nee askan wi ndax du ñëpp quoi. Waaw, te askan wi maanaam lépp, maanaam lépp lu jot a am si li ngay communiquer noonu, loolu mënoo waxal ñëpp, loolu c'est impossible. Mais daa fekk ni rek booy wax maanaam ñi ëpp si askan bi bokk de askan bi 100 % la, foofu di nga waxee plus de 75 % si doomu aadama yi. Maanaam askan bi boog ñuy dund dëgg te dëggu te Yàlla rek a tax, xooluñu intérêt, xooluñu dara, ñooñu dañuy ànd maanaam si dëgg bi, xam ne lii moo yanu maanaa te lii mooy yoon, mooy dëgg. Comprendre na loolu kese la quoi. La fii ñëpp am nañ démb te ñëpp xamante nañ, xam lu ma lay wax mooy loolu. Te ndeysaan maanaam Sénégal mooy dëkku naa fekk rek, xam nga. Mais ñun saawaay du question weer jigéen ak maanaam ñàkk sutura jigéen wala dara. Bu doon ñàkk sutura, am nañ ay vidéo yoo xamante ni nii yu palpable yoo xam ni suñ ko génnee woon saawaay xoola mu gën a gàddu coow. Barki alxuraanul karim, billaay wallaay wa talaay, ñun du ñu tuumaal te duñ sosal doomu aadama. Est-ce que ay dégg? Waaw, mais yooyu xoola duñ ko def quoi, garaawul, amul solo. Xam lu ma lay wax? Mais fii ñëpp xamante nañ. Waaw, te tamit public public la, boo xasee ba génn def fi dara public, xamal ni dina am impact man si sama ay jarbaat, mun na am impact si sama ay doom ak suñu ay doom ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Est-ce que ay dégg? Ñun combat bi nekkuñu si ñun kase, parce que xoola suñu ay grand frère, suñu ay nijaay, suñu ay papa, ba si ay kilifa diine ñu bëri saawaay xoola dañuy dooleel, di ñu ñaanal, di ñu encourager, di ñu yokk jom, fit ak fulla ak fayda. Est-ce que ay dégg? Parce que ñooñu saawaay nee nañ ñun xeex bu ñuy xeex nii sax du pour ñun, parce que ñun amuñu doom bu am 20 ans. Waaw, mais pour ñoom seeni ay doom la, ñoom ñu am ay doomu 20 ba 30 ans. Est-ce que ay dégg? Du ñu mës a nangu gaama la sum waay ku fiy dawal promotion wu caga di jàngal saa waay jeune fille que ni affaire bi cagatu la quoi. Affaire bi foog nga am benn, foog nga am ay far, kii di la jox benn 15 millions par night, kii jox la benn 20 millions par night, kii yóbbu la Dubaï. Xam nga yooyu ñuy dugal si bopp xale yu jigéen yi, loolu c'est faux quoi. Est-ce que ay dégg? Ñoom même bu dee ñoom loolu la leen bon boobu la leen Yàlla nattoo ñu koy dund sax, nañ suturaal seen bopp, ñu def ko maanaam si privé. Kon coow du jib, kenn du leen sax lijjanti. Mais bu ñu génnee publiquement di def ay rôle di jouer, ñun tamit saa waay xoola askan bi am na ay doom yoo xam ne publiquement dinañ génn waaye ni lii c'est faux, ba pare wili pande leen wax montrer maanaam askan bi ñii lii mooy seen réel visage. Est-ce que ay dégg? Loolu kese la quoi. Daa fekk ni la gayante tamit, même bu fekkente ne nii ñi produire film bi nañ war a waxal ñooñu saawaay kenn xamu leen quoi. Xëy na amaana groupe la boo xam ne seen tur ni ñuy dégg, mais doomu aadama yi nii maanaam xëy na personnellement nii kenn xamu leen. Te amaana Léna Gueye boobu suñ ko newoon saawaay dugalal sa loxo si paanu xal ñu fay la 100 millions, xëy na du ko def quoi. Xam nga lu ma la wax? Waaw, kon na warul nangu benn wéccit bi ñu koy fay muy jouer yenn affaire yu salte yooyu noonu quoi, public. Xam nga loolu kese la. Te tamit Sénégal xamante nañ benn groupe bu ndaw boo xam ne matuñu sax 5 % di dund yooyu. Maanaam askan wi ba mu daj ñuy dund maanaam ay am jëkkër am far, wala am jëkkër di dajale ay far, wala di ñëw gaan di dajale ay far borom doole, kii di la yóbbu Dubaay, kii di la jox ay millions, après nga dem jël sa appartement, xam nga, ñëw def nii gaama la su waay dem ubbi sa benn boutique, xam nga.
Prêt-à-porter di mubboo ko ni yow lii ngay jaay ba am xaalis, fekk gars yi ngay dajale, kii di la jox benn 10 millions yóbbu la Dubaï foowee la, kii jël la yóbbu la Monaco foowee la. Système boobu yooyu yëpp, ñun Sénégal ay nante nañ, xam nañ bu baax nu mu demee quoi, xam nga. Waaw, mais ñun ñu ko fiy dund Sénégal fii matuñu 5%. Kon waruñu ko jël gaamal la sum waay di ko promouvoir si kaw, di ko wane pour maanaam jeunesse bi di xool, di référé wu si loolu, naan lii mooy dëgg, di am ambition si bon boobu noonu. Loolu di nga ko mus a nangu quoi. Te li raam si ñag bi la jëm. Bu yoboo seen yooyu nañ si génn ba mu set wecc, sinon gaan askan bu fippoo seen kaw rek dina metti si ñoom. Barki Alxuraanul karim, góor jigéen yee leen ëpp doole fuuf te dellu nañ ginnaaw ba saawaay. Xoola góor jigéen yi si kaw ñoo génnee Sénégal si pays les plus sûrs. Xam nga, nañ xam seen bopp quoi. Noonu la demee. Tous ñebe ngeen di but buti nii, di but buti si ay caaxaan gaan ma la.
Ay lan ngay wax ñi nga xam ne ñoom ñooy défendre ki nga xam ne moom mooy Léna Gueye, naan affaire bi rôle kese la, loolu nekkul jikko?
Ñooñu ay naafeq nañ. Waaw, saawaay, gis nga Sénégal fii, yéen animateurs yi, c'est la famille. Ñun porteur de voix yi wala activistes yi, c'est la famille. Fii ku si nekk day défendre sa mbokku caga, mooy défendre mbokku cagaam. Waaw, góor jigéen mooy défendre mbokku góor jigéenam. Loolu kese la saawaay. Mais ku deex sa bàmmeel, ku wéetex sa ñegenaay, yor sa xel, naxoo sa bopp, boo xalaatee xam ni saawaay ñun li ñuy wax dëgg la te Yàlla rek a tax quoi. Ka mooy Léna Gueye? Ñun dañoo xam Léna Gueye, dañoo lijjanti Léna Gueye. Ñaata at la nekk fii si réew mi gaan, kenn musul wax si moom, kenn musu ko faale wala boog. Mais daa fekk ni la gaan bu fi defee guutaam gaan ma la sumuwaay public mooy li ma la wax rek, bëgg yàq suñuy ndaw. Ñun tamit ñu génn saawaay wane ni mooy kan. Waaw, parce que askan wi ñëpp xamante nañ. Bu ko defee ndaw yëpp xam ni kii nekk nit ku bon moo tax, xam ni tamit lii mooy conséquence su def lu bon loolu, te gisagul dara sax. Waaw, bu yaboo saawaay jëfam jub ñaaw bi mu def, na génn xool nu muy def ba baalu askan wi. Loolu mooy intérêt am. Mais ñi koy jéem a dugal ci ay affaire de demal nga porter plainte, affaire yooyu, demal nga porter plainte, demal nga porter plainte. Moom bi nga ko porté woon plainte ci attentat à la pudeur du doy quoi. Moom est-ce que dégg? Voilà, nañ xam seen bopp quoi, te ñu bàyyi ñàkk jom. Ñu xam ni bu nit yi waxee ñoom daa xoola soxoreewuñ leen, iñaaneewuñ leen, ñu lijjantiwuñ leen sax. Ñuy sant Yàlla bu baax. Mais mooy li nga la wax rek, ku fi def guute fii si réew mi naan da ngay yàq réew mi, réew mi saa waay du yàqu te mënoo ko yàqu quoi. Noonu la demee. Waaw, defarkatu réew mi nañ génn wax ak yow dëgg nax te Yàlla rek a tax. Waaw, noonu la demee.
Chers internautes, gis nga ki nga xamante ne nii moom mooy Khalifa rappeur, donc nekk làmmiñu askan wi. Leeral na aussi que ni làmmiñu askan wi du moom kese, xëy na moom moo ci fës, mais du moom kese. Am na si ñeneen ñoo xamante ne nii ñu ngi ci ginnaaw di àndandoo moom di liggéey ci li nga xamante ne moom mooy làmmiñu askan wi, di défendre lépp luy ñaawteef fii ci.
Di défendre, di xeex lépp luy ñaawteef kañ. Waaw, ak injustice, waaw.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.